Mass Lawbe moom depuis buur bi di noppi ci moom ba léegi dara mënatu ko. Moom daal foo laal ci yaram yi day metti. Moom daal mbooleem xasum xay yépp nee nañ ko boole defaral ko ko mën naan, ndax fi ne nii moom foo laal ci yaram yi day metti. Ndax lan? Buur rek moo ko doon jaay doole, jëlul gën teg ko ci kawam, jël ay tànkam teg ko ci ba pare di fere ñeg. Donc loolu nag mooy metti yaram yi, ba tax na nag soxna si mi ngi koy defal ak itam di ko bësal yaram wi ak itam di ko waxtaanal ci jamono boo xam ne suñu bi ni doom ji mi ngi koy yërëm lool. Ca mënu ci dara nag ndeysaan, waaye mi ngi am yéene nag bis ñëw mu daal ko ciy génnee jàmmaaroog buur bi. Waaye moom est-ce que am na kàttanu jàmmaaroog buur bi ak bu ko doon def ci yenn condition la koy defee? Ci dëgg-dëgg notaange dikkal na leen rek, mooy nit ëpp la doole di la ko jaay rek. Parfois moom riposte rek mooy tax nga mën cee génn, waaye booy riposte itam est-ce que am nga mbooleem matériel yi, mbooleem moyens yi pour nga mën a riposte ci moom? Parfois itam riposte dana taxaw taxawaayu xaw bañ ba dee, danañ koy faral di waxee noonu. Waaye nag mi ngi nii, gis nga de, buur yi moom en général jaayum doole daf leen yomb lool, ndax da ngay nekk buur daal dara du la jafe, lépp yomb la, nga jiite dëkk bi yilif ko, voilà, lépp lu daw ci say waaw say déet di fa maam, loo ne déet déet la, loo ne waaw waaw la, ñëpp nekk sa gannaaw. Bu fekkee ne nag amoo tamit da ngay daal di bew ci ñi ngay jiite, nga leen di jaay doole, commencé itam di leen fakkasal ak yu mel noonu. Mass Lawbe gis na ne lu jiitoon ay at ci ginnaaw seeni maam ak suñuy maam la woon, ca seeni maam de ñoom buur yi lépp loo xam ne dañu ko daan def dañu daan laaj suñuy xalaat suñuy maam. Waaye nag ci jamono yii nag moom ñoom dañoo mujjee poussé bu mu réew. Soxna si nag li mu ko xalaatal mooy tee ñoo génn dëkk bi bàyyi leen ak seenu dëkk, waaye Mass Lawbe nee du ko def parce que dafa gis ne ëppalewuñ leen dara ci dëkk bi, comme waruñoo génn ci dëkk bi ndax dañ leen koy bàyyee. Waaye nag ñoom ak buur bi ci biir dëkk bi, ñoom lawbe yi nga xamante ne bi ni buur bi bëggu leen te daf leen di contre, daf leen di néewal doole moom ak soxnaam, fan la ñuy mujjee ak buur bi? Loolu itam danañ ci xam dara ci kanam, parce que itam lii mbir la boo xam ne jar na topp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñëpp, di kontaan ci yéen ci aimé yeeg abonné yeeg like yi yëpp, di leen kontaane bu baax a baax. Di leen wax ngeen continuer rek aimé vidéo yi, te yéen ñi abonné gul ci seen bi ngeen abonné ci seen canal bi. Di leen wax dal leen ak jàmm, yéen a ñuy dolli. Jërë ngeen jëf sama gars yi, kontaan ci yéen. Ñoom waa Mboloñ nag ba léegi liñ mënta comprendre mooy gan gi ñëw ci dëkk bi moom mooy Assane, moom maam kan la ak itam lan la fi wut? Est-ce que buur yebalu ko ñëwut pour faagaagal leen, jekki leen? Est-ce que moo tax ba léegi mënaguñ koo dalal? Moo tax itam mënuñu ko boole ci seen bopp, ndax dañoo gis ne carrément comme buur bi ñëwoon na fi taal dëkk bi, rey seen yaay ak seen baay ak seen maam yi yëpp ak seen yeneen naataangoo yi, keneen ñëwaat na ca xamuñu kan la. Bu nee nañ ku ndóbbin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw. Moo tax nag ba léegi accepté buñ ko, mais nag bientôt danañ ko accepté, ndaxte Assane moom kenn la ci ñoom, te kenn la koo xam ne ku am ay objectif la pour bis ñëw moom itam mu faywaat ci nguur gi nga xam ne ñoom ñoo leen teg jëf jooju. Ba tax na Assane sax ñëw na ba gisanteeg maamam, maamam nag toog naag moom nettali ko li nekk ci dëkk bi yëpp ak li fi xew ci gannaawam. Nettali na ko guddi gi nga xam ne moom la buur jógee ànd ak ay dagam ñëw lakk dëkk bi, taal ko, di dóor, ray leen bañ jeex tàkk. Xamal ko ne carrément nag ñi fi gis ñi fi des ak akis néew di ay njagamaar, man maa leen làqoon ca kàmb ga, waaye sax da leen doon reyaale. Li nag bi mu ko nettalee xew-xew yi ba nettali ne ko sa waajuroo sax bokkaale na ci lii nag, moom moo tuusi Assane ba mu xamal na ko ne carrément buur xus na ko soxor, wokk na ku mën a fayu, te dinaa ko xor yi itam bis ne ko guddi goo nga xam ne guddi la woon, mbégte la woon ci moom, dinaa ko def yoru yoru alkani, yoru yoru musiba ci kawam. Bis dina ñëw dinaa ko fayu, ndax lépp looy leble lu mën a doon xaar ko dinaa la ko fay, surtout nag nga lebal ko mën a fay. Kon nag Assane défier na buur bi, waaye lancé na défi boo xamante ne bi ni war na koo matale ci kanam, ndax dana faywaat ci kaw buur bi ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne def na ko seen dëkk boobu noonu, ray ña fa nekkoon ñëpp, kilifa yeeg mag ñeeg ba ci yaayam ak yooyu noonu. Loolu nag maam ji nee na, muy maam Mara nee na dana ko ci jàppale nag. Kon nag Assane xam ngeen ne maa ngi leen doon wax ne leen bis dina ñëw moom moo war a lancer défi buur bi, te dana ko def normalement, parce que ku yeewu la, ku amu fit la, ku am sago la itam, te boo ko gisee xam ne ku amee xalaat la. Kon li gars yi di laaj mooy Latir ak Assane kan moo war a gën a nekk jàmbaar? Loolu nag Assane moom moo ciy tontu ci série bii nii. Kon ñu xool ba xam ci kanam lan la ñu Assane di indil. Kon nag Assane koo xam ne la, acteur la boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar ci film bi, waaye ñëpp a ngi koy xaar ban réalité la ñuy indil, ban séquence la ñuy, yan séquence la ñuy indil par rapport ak Latir bi ñu daan gis ci magum dëkk. Kon nag loolu lu gars yi di bàyyi xel la, wala boog ayca Assane. Yaay jeeg doom ji nag ginnaaw bañ leen jàppee ay jaam ci kër buur bi, ca ñoom xamuñu ak njaam, ndeysaan ay buur lañu woon.
Seen baay buur la woon, kenn ki di lingeer, kenn ki di princesse, waaye nag indi nañ leen jàppe leen ay jaam. Ba tax na waxtaan nañ ba yaay ji xamal ko ne carrément damaa bëgg nga delluwaat dëkk ba mbuluñ sa maamam fa nga nekk ak moom, man dinaa mën a seere fii. Doom ji ne ko déedéet, damay nekk ak yow, ca sax bu dee am yow yaay dem. Waaye bi ñu waxtaanee yaay mujj na ko convaincre, xamal ko ne man dinaa ko mën a dékku, waaye yow xale nga, ndaw nga, mënoo koo dékku, demal rek. Doom ji nag mujj na dem, rëcc na, daaw na pour delluwaat seen dëkk maam boobu noonu. Ndax léegi yaay ji naka lay dundee ci kër buur bi nga xam ne ni buur bu beew la, waaye buur bu kàccoore la. Waaye nag loolu danañ ci xam dara, parce que buur bi moom buur bu beew la, ca daf leen a jàppal en ca sax buur bi boo gisee xam ne ku am histoire la ak yaayu xale bii nii. Waaye nag histoire bi, ndax histoire d'amour la woon, da ko bëggoon mu bañ, wala lan ak lan ak moo nekk ci ginnaaw yu bëri bëri, xam naa ne laxasu na ci. Waaye lu film bi di gën di dem danay gën di feeñ. Di leen ñaan ngeen amee vidéo bi te ngeen abonné. Di leen jaajëfal bu baax a baax sama gars yi, kontaan continuer.